Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñi ngi dooraat di leen nuyuwaat. Xam ngeen ni buñ leen nuyuwaatee rek am na leneen lu xew, ndax nag ñoo leen ko diggoon te dige bor la. Dellu si waat fii ci Linguère Diop TV di leen indil rek xeetu baax baax yi ñu leen doon indil. Ah kay, ñoo ko digee, ndax dañu leen ne comme àdduna dafa dox ba toll ci foo xamante ne gaa yaa ngi fësal safaan ba, ñun nag ñu fas yéene fësal lu baax. Mais nu ñu koy defee, dem seeti ñi nga xamante ne baax rek a leen ñor, ñu juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, xool xam ne àdduna wax fa dëgg Yàlla am lépp ci lu baax la xaj, ñu nekk ci lu baax ba ñu ràññee leen ci, ñu bëgg nag gën a fësal seen baax, ñu ñëw seet si leen, fas yéene waxtaan ak ñoom bu baax a baax a baax. Tey nag dañu déplacé wu nag dem seeti suñu kilifa goo xamante ne ñu di ko wax monsieur Amadou Diallo, wax dëgg Yàlla am di directeur, wax dëgg Yàlla am global logistique. Ñu ñëw seet si ko tey, fekk ko biir këram, bëgg waxtaan ak moom ci li xew ci réew mi, waaye lu muy dénk xale yi, naka lay woore, yooyu yëpp. Topp leen ñu ci Linguère TV, di ngeen ci xam lu leer. Monsieur Diallo, maa ngi lay nuyu te di la ziar.
Maa ngi lay fay, mami. Maa ngi kontaan aussi si ñëw seet si ma ba sama kër, ndax xam naa ne temps yombul, mais c'est important aussi ma ñëw waxtaan ak yéen. Donc d'abord maa ngi kontaan di nuyu waa Sénégal yëpp, di rafetlu aussi émission bi nga xam ne yaa ngi koy def ci biir Sénégal, te doomu Sénégal yëpp ak ñi nekk bitim réew di ko rafetlu, ndax maa ngi koy siiwul bu baax a baax. Li ñuy ñaax xale yi léegi mooy liggéey rek moom solo, boole ci fulla ak fayda, parce que aussi àddina koo fi gis rek am na jaar-jaar, te naam xëñ na bu la expliqué woon fi mu jaar, xëñ na yow sax day metti ci yow. Mais li am solo daal mooy nañ gëm ne Sénégal ñun dañuy tàggat ci fulla ak fayda. Doomu Sénégal dañ ko tàggat ci jom. Xëñ na jom jooju nag, tant que ñu ngi koy suivre, yaakaar naa ne duñ jéng. Te li am solo li may woo ci xale yi mooy nañ bàyyi xel, bu ñu waree jàng nañ jàng, bu ñu waree jàngi métier nañ jàngi métier, te xam ne rien n'est trop tard dans la vie et puis y a pas de sous-métier aussi. Donc bul gis nit rek mu xëy rek nekk ci benn affaire, nga ne it boo xëyee da nga ci nekk te amuloo fenn fooy jaar, dafay metti. Donc maa ngi woo la nouvelle surtout génération bi nga xam ne ñoo am léegi, nañu ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak teey, te xam ne àddina li nga war a am saa yu jotee, boo nekkee ci waar bi rek dina la mos a fekk si, incha Allah.
Mbégte bu baax a baax, ndax fi ñu jëm si woon foofu nga taxaw mooy que dañu gis que ne monsieur Diallo jógul rek tey egg fi mu egg comme ni ko xale yi yaakaaree, jàpp ne lépp da nga war a mën a xëy rek ndar sotti. Ci suñuy gëstu ñu gis ne def nga service militaire, waaye itam ci boobu jaar nga ambassade États-Unis. Ñu bëggoon xam fan nga jóge ba egg ci loolu yëpp.
Waaw, loolu dina ma neex trop, parce que man bi ma doomu Kaolack la. Kaolack laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, fa laa jàngee école. Daanaka bi ma paree jàng si laa ñëw liggéey ambassade États-Unis. Mais naam, balaa maa dugg ambassade États-Unis aussi, am na fu bëri fu ma jaar, parce que jaar naa armée, def naa 2 at dans l'armée. Donc loolu yëpp li ko waral mooy gëstu ne boo nekkee ndaw da nga war a affronter ak coono. Donc armée nag dafa baax si góor, baax si nit, parce que dana la jàngal àddina. Bi ma si jaaree aussi nekkut lu ma rëccu trop. Donc bi ma jógee foofu si laa jaar ambassade États-Unis, liggéey fa aussi. Bi ma fay liggéey tamit nekk naa fa yoroon lu ñuy wax wàllu sécurité, donc nekkoon biir consulat aussi. Donc mu nekkin fa nekkin bu rafet nag, wax dëgg Yàlla. Tey ñoom maa ngi leen di nuyu de passage, ndax nekk naa fa ak ñoom nekkin bu rafet. Donc fa laa jóge nag dem bitim réew aussi. Waaw, dem bitim réew.
Jot nga émigré ji?
Waaw, def naa émigré, mais sar émigré bi aussi dama jógee Sénégal dem États-Unis. Donc yàgguma fa, ma dem France jàng génie civil. Mooy li may exercer tey. Dem def génie civil. Bi ma jógee foofu nag, Espagne laa dem liggéey fa presque 4 at, 5 at. Ma soog a ñëw Sénégal créer sama entreprise. Donc di ko sant ya di ko sante Yàlla, di wax ne jaar-jaar bu metti la woon nag, metti woon noonu trop, parce que àddina aussi il faut nga nekk nit ko xam da ngay oser. Boo osé wul doo gagner, parce que boo toogee bitim réew neex na nga fay liggéey. Ba ma fa nekkee doon liggéey, amoon naa xaalis, mënoon naa fa des, parce que j'avais toutes les possibilités. Mais malheureusement sama xel dafa nekkoon ne li ma jàng nii dama war a dellusiwaat Sénégal pour exercer ko au niveau du Sénégal. En 2012 bi Macky Sall toogee woo les immigrés, man si laa ñëpp si Sénégal, ñëw créer entreprise bu ñuy wax Global Logistique BTP. Bokk nag tamit si ñi nga xam ne toutes les infrastructures yi nga gis Sénégal fii, sama entreprise mu ngi ciy participer. Mais loolu dafa nekk loo xam ne nit ki moo koy liggéey, nekkul loo xam ne da ngay xëy tey rek taxaw. Moo tax àddina boo ci nekkee, li am solo mooy il faut être patient, il faut nga gëm sa bopp aussi, Comme ni ko mami di defee, comme ni ko beneen nit di defee. Donc gëm sa bopp, xam ne Yàlla rek moo mun a may doomu aadama. Doomu aadama mënul may kenn, mais dafa bëgg aussi bu lay may nga jóg fagaru ba nga xam ne doo nekk nit ku ñàkk jom, doo nekk nit koo xam ne sa àddina yëpp da nga ko bëgg a taxaw pour wéeru ko si nit, parce que Yàlla si boppam moo njëkk a bugg nit ku am fulla, am fayda. Donc je pense que tey man li may woo si jeunes sénégalais yi, am nañ jeunes yu déterminés, ils sont presque 70 %. Donc yaakaar naa ne tey ñun dañ leen war a jàppale, teete leen, ànd ak ñoom aussi, gëm leen leen àddina du lu xëy rek di sotti. Dafa nekk loo xam ne comme booy togg añ, booy taal añ, am na fooy commencer ak fi ngay yem. Waa di nga dem, voilà, c'est ça, c'est ça. Donc loolu daal laa amoon lu ma ci participer pour les jeunes.
Kon xanaa war ngeen a am mbégte, ndaxte xam ngeen ne lii rek mooy li ñu tax a jóg, mooy wan xale yi ne leen wax dëgg Yàlla, àdduna bi mu taxawee itam, ascenseur dafa am, escalier am. Mais dama jàpp ne boo jëlee ascenseur bi di nga gaaw a egg de, waaye doo taseeg pakk yi nekk ci yoon bi yëpp. Boo jëlee escalier bi nag, soo eggee di nga mën a toog ak xel mu dal, ndax li nga waroon affronter yëpp affronter nga ko ci yoon bi. Monsieur Diallo, ñu am mbégte lool ci dégg ci fi mu wax, ndax xam ngeen ne wax na leen ne jaar ci daara wala jaar ci service militaire dafa baax ci ndaw lu góor loo gis lu nekk, ndaxte dafa am lu bari lu muy dindi ci yow. Waaye ba mu ci jógee itam, tukki dafay loo xamante ne dafay yaraat nit ki, ndaxte di nga wéet, di nga nekk yow kese, di nga tumuranke. Waaye loolu yépp ba tey dafa am leneen lu ma ko ci dàqal. Li ma ko ci dàqal mooy ba mu wutee ba am jàngi ba xam, dafa ne damay dellu sama réew. Bi mu dikkee réewam, mu taxawal loo xamante ne nii wax dëgg Yàllam tey ay ndawi réew mi ñu ngi ciy liggéey di ci daan seen doole, waaye mu nekk lu am solo, ndaxte lii la ñu soxla ci bépp doomi réew mi. Waaye nag dafa am leneen lu ci laxasu, moo ñu dégg li ngay def ci social, ndimbal itam, te ndimbal fanaanul ci xolub kenn ku nekk. Waaye ñu gis ne yaa ngi jàppale ay ndaw ngir ñu daan seen doole, nga di leen fay seen salaire, waaye yaa ngi jàppale ñeneen ak ñeneen, ndax waxoo ñu. Waaye ñu nit bala ñoo jóg ñëw ci yow, dañuy dugg dem gëstu ji yow yaay kan. Bi ñu gëstoo social boobu, ndax da nga ko fekkoon say parents di ko def, wala yow yaa dem ba gis ne jamono metti na nga taxaw ci?
Social boobu moom dafa nekk loo xam ne tey boo créer entreprise rek yaa ngi social. Parce que te ay nit di leen fay yombul. Li ñuy wax naan un leadership, nekkul ku nekk sax moo ko mën a doon. Parce que yombul, dafa metti. Demal sa bopp dafa metti trop. Mais comme li ñuy wax rek, social, ñun dañu juddu fekk ndeysaan suma yaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak suma papa dafa doon wax toujours ne ma soo amee dimbalil say mbokk, dimbalil say dëkkandoo. Donc wax boobu dafa yàgg di nekk sama bopp. Donc xëñ na amuñu, mais damay ñaan Yàlla nekk loxoom ci kaw suuf ba lépp lu ma Yàlla dénk aussi mu mun ko partager avec la population. Donc comme boo gisee man doomu Kaolack la, ma dem Kaolack dugg aussi ci politique bi, parce que maa ngi ci politique bi. Waaw, bokkoon naa sax ci candidat yi nekkoon ci local yi ak Kaolack, mais malheureusement après ma dem ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Mais loolu yëpp soo gisee ma koy def, être un patriote. Man dama gëm sama bopp, gëm Sénégal, gëm fi ma juddoo aussi, yaroo fa. Donc loolu moo tax nag may wax ne tey yaakaar naa ne social boobu moom duñ ci jug tant que ñu ngi koy man, incha Allahu rabbi dañ koy continuer di ko def bu neexee Yàlla.
Waaye itam ñu gis ne yaa ngi yëngu ci wàllum suuf, ci wàllum leneen ak leneen, te ñu nekk ci dëkk boo xamante ne wax dëgg Yàlla am ku ci nekk bëgg nga am kër, ku ci nekk bëgg nga dëkkukaay, ku ci nekk bëgg nga loo yëngu, ku ci nekk bëgg nga am ci oto yi, ku ci nekk bëgg nga lii. Waaye nga wax sànq xale yi lu am solo mooy tepp tepp moo gën yureet. Ñu gis ne itam yaa ngi ca yëngu di ca bay sa waar bu baax a baax. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk bu baax. Waaye ci biir jàppale boobu, ñu nit ñuy jóg, ñu nit am fu ñu teg suñu tànk taxaw fa, muy jigéen ñi nekk ci prison yi ak seen doom yi. Bi ñu jógee dañ ne dañu bëgg a dem seeti leen, jàppale leen. Ren mooy fukkeelu at bi ñuy dem di leen fekki. Tey nag dañu ñëw indil la suñu leket bii. Suñu leket bii nag, li muy ndaw ndaw ndaw, bi ñuy fësal mbaax, dañu ne mbaaxu ki ñuy seeti xaj na ci leket gi. Waaye leket gi avion bëgg nañ mu dugg ci, ñu yeb jigéen ñi di leen ci yóbbu ñuy dem ak a ñëw di tukki. Leket gi bëgg nañ kër dugg ci biir, ndax suñu rêve yépp mooy am kër goo xamante ne dañu koy taxawal, ndax réew mi dañu fàtte réinsertion, te dafay lu am solo, ndaxte jigéen talta tukki te tala dee. Bu demee prison ba dellu si, donte du place am, bu dikkee dafay soxla maison d'accueil, dafay soxla famille d'accueil, dafay soxla ku ko dalal, ku ko dëfal, ku ko réconcilier waat ak société bi, ndax yoon daf lay tëj nga génnaat, société bi tëj la. Ñu bëgg nag ci sa kàddu, ah, yow itam nga ñaanal ñu rek, ndax autorités yi dégguñu, ndaxte dañu bëgg am kër goo xam ne dañu koy taxawal ba léegi ki si biir jigéen ju génnee ca kaso ba mën a ñëw, bu doon ne weer, 2 weer wala 3 weer, ñu mën la réconcilier.
Ñu mën la réconcilier ak sa famille ak sa njaboot ba nga mën a delluwaat. Monsieur Diallo, loolu daal wax dëgg Yàlla bëggoon nañ la laaj ba xam yow noo gisee action boobu ñuy def.
Waaw, loolu moom d'abord damay ñaanal ñi nga xam ne caabi daf leen féetee ginnaaw, di wax ne ñu ngi leen di ñaanal Yàlla Yàlla jëlee leen foofu. Di wax ne li ngay dox aussi yow it Yàlla na la si Yàlla fay, ndax nit moom nit rek la, ñun ñëpp ay nit lañ, bëgguñu lu xat, bëgguñ jafe-jafe, mais parfois lu Yàlla di bind ci dundu doomu aadama kenn mënu ci dara. Mais toujours rek ñun nañuy jàpp ne tey booy jug sax di dem ci prison wala di dem ci hôpital, da lay delluwaat ci Yàlla. Da ngay xam ne ña fa toog gënoo leen, te mën na la dal yow mii di wax. Ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu si, mais di ñaan Yàlla ña fa nekk aussi Yàlla defal leen fa jàmm, ñu génn si jàmm ak salaam. Initiative bi nag nekk na initiative boo xam ne vraiment yaakaar naa tey autorités yi nga xam ne tey ñu ngi gis nga koy dox, jarul sax nga ci publicité, parce que ñoom ñu ngi lay dégg, te yaakaar naa ñoom it bu ñu sañoon tey njaboot gi ñu yor nii dañ leen di teg ci li nga xam ne ni moom lañ bëgg, mais xëj na jiite moom metti. Et que yaakaar naa président Macky Sall, yaakaar naa yu mel ni même Marème Faye Sall mu ngi créer lu ñuy wax kii fondation, waaw, le Sénégal. Yaakaar naa moom aussi bu ko déggee, incha Allahu rabbi dina ci def participation, parce que non di nga leen gis moom. Ndax li ma gën a neex mooy métti na nag, xëy na Macky Sall ñi dañuy wax, mais man moom man maa ko bëggal sama bopp, parce que man dama wax ne c'est la première fois ñu am président bu jeune, c'est la première fois ñu am président jabar sénégalais buy togg ceeb comme tout le monde. Waaw, ñun mosuñu woon am loolu. Donc loolu nag vraiment dafa nekk loo xam ne c'est à saluer aussi. Mu nekk tamit nit ku humble, nekk jigéen bu mën góor, jigéen boo xam ne maa ngi gis lu bari lu muy def. Man xaw ma ko, ah, xaw ma ko, mosuma ko gis, ça je vous le dis, ah, mais damay gis li muy def aussi dafa nekk loo xam ne dafa am solo. Waaw, moo tax lu ñu war a saluer la. Te lii ngay def nii, jàpp naa ne moom incha Allah rabbi bu ko déggee dina si def une très grande participation. Day woo nag képp kuy sénégalais, képp kuy autorité ak ku dul autorité, képp kuy sénégalais rek, ñi nekk ci prison bi dañ leen war a jàppale. Lépp lu ci waay man da nga war a teg ko, parce que sa bopp ngay jàppale. Te yaakaar naa ne lii ngay def nii mami, Yàlla mi am fay, Yàlla na la Yàlla fay. C'est très important.
Wallaay, comme ni mu ko waxee, li may faral di wax, damay faral di wax ma ne jamono moom ñett yi rek a fi am: mënagul, mën na ak mënatul. Bi nga mënagul dañ lay yor, bi nga mënee da ngaa war a jàppale, boo mënatul it dañuy delluwaat di la yor. Te itam jamono bu njëkk dañ daan wax naan fan lañ ko hospitalisé, ban heure la levée du corps bi. Léegi nag ban heure lañ koy defeere dafa busteek ñoom ba taxaw. Loolu nag bu dikkee loo xamul kañ lañ la cay def, da nga cay def ba lañ la cay def, doonte Yàlla na ci dégg doon suñu cër, ndax ña fa nekk itam la leen fa bàyyi ñu ci bari xamuñu sax lan moo leen fa yóbbu wala dogal baa ñëw ci seen kaw. Waaye nag dañoo nekk ci weeru koor, ma gis nag ne monsieur Diallo wax dëgg Yàlla am deux galons la foofu, moom damay tooñ rek daal di romb, waaye ma koy laaj ba xam moom nan lay dundee weeru koor gi, ba xam ndax da koy def yëfu ma may bawee nii fu mu ubbi leen, ba xam ndax dañ lay sànni xeer, da ngay toog jël ndogu bi daal ndogu ba kontaan, wala naka ngay ndogoo ci weeru koor?
Waaw, weeru koor gi déjà li ci gën a am solo mooy dañ ciy gën a jaamu Yàlla, gën si di si sant Yàlla buñ ko fekkee, ndax nit moom at bu ñëw nga fekkee ko rek da nga war a gën a dolli sant sa borom, te xam ne ñi dem gënuñ leen, te ñu nit duñ fi yàgg. Donc li am solo, weeru koor nag nekk na ba weer boo xam ne weer bu sell la. Bañ na ko ba booy jàkkaarloog nit ñi sax dañuy am beneen visage, changement boobu nga beneen xol. Donc loolu nag buñ sañoon vraiment képp koo xam ne da nga nekk ci biir société bi, ah, li si Yàlla wax mooy nañ dimbalante suñu biir. Waaw, ñun nag dañ koy faral di def lu bare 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 bare, di dox dugg ci biir nit ñi di dimbale doomu aadama yi, parce que weer koor loolu la laaj. Donc di wax ne nag ñun tey bu koor jotee aussi ni ñuy def mooy du ñu def comme bayee ni ñuy def. Ñun bu ñu xasee ba naan café rek dañu xaar ba heure reer jot, c'est balaa ñoo reer nag dafay guddi, pour mu permettre ñu aussi ñu mën a jël suñu temps, mën a lekk, mën a digérer. Mais lépp lépp boo ko bëggee def si timis gi, yaakaar naa ne boo tëddee doo nelaw.
Ah, kon daal yow doo tiim ndogu bi daal fu nekk nga mos.
Non, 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 man moom xam nga booy gën a jëm mag da ngay gën a xam, waaw, da ngay gën a ragal. Donc lekk bi moom da ngay jël sa temps rek def ndànk-ndànk pour mun ko digérer aussi. C'est important parce que ñi bëri lu leen di sonal mooy parfois dañuy jël de trop ba nga xam ne duñ mun digérer. Léegi bu ko defee duñ mën a reer, bu ñu xëyee bu ñu wooree mu metti. Donc loolu nag moom vraiment dama ci woo sama mbokk babba yi, parce que baye ni ñoom samay kal lañ. Ah, loolu daal xam naa ne moom te fii nga dugg si nag yow dama lay invité tey ndogu. Waaw, bu ko defee ñu ndogu, nga xool ne Diallo Diallo bi moom wax dëgg Yàlla dafa am nu muy doxee ci biir ndogu bi quoi. Waaw.
Kon nag gars yi, dama leen di wax ne bu ngeen moytuwul mën ngeen a fay caméra yi te aji micro yi. Sama équipe bu baax boobu tey daal làng naa fi aj samay tànk, fii laa fas yéenee tey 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 daal bu ma kenn wër, bu ma kenn soxla, dew ma quartier général, dew ma feneen. Waaye monsieur Diallo, bala ñuy tënk di tëj, dañu lay wax ne la dañu ubbi ñun itam lu bees muy Linguère TV. Ndax nit lu mu nekk lu nekk ñaan na ca yokkute, nit it lu mu nekk lu nekk bëgg na ci di jàng di gën di dem. Te suñu li muy neex neex sama daf ko dàq. Yaakaar naa yaa ngi gis Linguère TV bi, te yéen sax xam naa moom ASC déggoo ngeen di football daal yéen waa kër gi, ndax bi ma dugg see rek dañ maa defal Linguère TV bi. Kon mi ngi noonu muy suñu chaîne bopp nag, di lu bees lu ñu génne, tax ñu bëgg ci ànd ak yéen fësal ci baaxu bépp baaxkat bu nekk ci réew mi. Moo tax tey ñu ñëw wàcc si fii, ndax sax mbaax moom yaakaar naa ne ña ko xam-xam nañ ko, waaye ñeneen ñeen dafa jaadu ñu fësal leen ko. Lan nga xalaat ci Linguère TV ak lan nga ñuy dénk itam ñu gën ko ci yokk?
Waaw, xanaa di leen ñaanal rek mu nekk loo xam ne vraiment day nekk seen njiglaay, parce que àddina moom ñaar rek la. Gis nga, il faut être ambitieux. Àddina li ma leen di wax rek, gis nga tey même TFM bi ngeen di gis, Youssou Ndour bi ngeen di gis, fit la am, bëgg liggéey, bëgg xam fi mu jëm.
Ba ñuy fay ñun 700 personnes.
Waaw, non, je te dis, gis nga tey boo gëmee, man bi may ñëw Sénégal pour créer entreprise globale, lu ne dégg naa ko, dafa metti, dafa metti, mais amul lu yomb dans la vie. Surtout nag nga bëgg a dem, dem dafa metti. Tey di nga gis ñoo ne bu ñu gisee la Linguère nañ, waaye Linguère bi est-ce que na dem? Non, day dem, day des ci mami. Maa ngi ñaan nga nekk jigéen bu mën góor, nga gëm ne aussi kenn mayul sa bopp. Donc àddina loo bëgg a am daal, Yàlla mi boo taxee ne ko lii laa bëgg a doon suba, incha Allahu rabbi, boo ko gëmee mën nga ko nekk quoi. Maa ngi ñaan si li, parce que man damay toog internet, dugg YouTube, gis ko. Man maa njëkk a posé question, ma laaj, ma ne waa mais Linguère TV kan moo ko moom? Waxuñ moon sax ndax mami comprendre nga, mais mu nekk émission yu rafet yi nga ciy dégg, ñi ngay waxal tamit ñu nekk des personnes de qualité. Donc moo tax man damay ñaan vraiment balaa weeru koor bii di ñëw, ah, na fekk mu ne am rajo, télé bi di dox, lépp di dox. Yàlla suñu borom mën na ko, ndax dañoo woor te ñu ngi koy ñaan ci barke weeru koor gi, Yàlla na ko Yàlla suñu borom def.
Waaye dafa am loo wax loo xamante ne duma ko bàyyi mu jàll, faaw ma taxaw foofu dugal ci benn question, mooy que ndax ndaw war na mën a toog ci rukkam yor benn somme bu ndaw bañ a tëdd di nelaw? Ndaxte tamit da ngay gis it suñu xale yi, ñun yërëm nañ leen, bëgg nañ ñu am dara, mais da ngay gis jeune bu xëy tëdd di nelaw, dem bay jàpp 40 ans, boo waxee mu ne ñun jeunes yi nekk sa biir kër yaay ak sa biir kër papa, yor benn 50 000 wala nga yor benn 300 000, nga jëndee ko benn téléphone bu cher. Ndax kon benn somme bu ndaw xale war na ci mën a tàmbali dara, ëllëg mu am ci entreprise bu mag? Door daal kon jarul xeeb.
Door jarul xeeb. Xam nga li ñuy wax naan d'abord li njëkk am solo mooy bëgg gi, ambition. Xam nga bu nit mën nga bañ a am dara, mais nga am nga nekk nit ku ambitieux, Yàlla fekk si la. C'est-à-dire man li ma contre mooy dama ci wax ak parents yi, nañ bàyyi seen doom yi ñuy téye ci biir kër. Yaay dafa bëri yërmande, tant que mu ngi gis doomam du bëggul ko metti. Te góor bu xasee ba toll ci 25 ans, 27 ans, man de bi ma ci tolloo def armée génn, sama papa daf ma woo ne ma: góor nag balaa ngaa mën a doon góor da nga génn. Bi ma génnee ñëw Ndakaaru fii, nekk fi moodu moodu, di daw gauche, di daw droite, nekk un locataire, un célibataire. Donc j'ai tout vu. Donc nag àddina aussi, bu fekkee da nga toog rek bëgg a xëy rek ne tey dafa war a sotti, toog sa biir kër, parce que gis nga góor, tànk yaa ngi dem, xam ne boo wëññeekoo di nga far force di nga añ, doo nangoo def effort. Mais tànk yaa ngi dem, xam ne boo wëññee boo ko lijjantiwul doo añ, da nga def effort. Foofu la différence bi ne. Moo tax man damay woo tey jeunes yi nga xam ne ñoo jóge ci àll bi, ñoo dugg Dakar, ñoo ëpp sens ñi fi dëkk, parce que ñooñu forcément il faut ñu dem, parce que bu ñu demul du ñu lekk. Léegi ñi nga xam ne nag tey dañ fi nekk te jamono dafa changé, moo tax man damay woo jeune génération bi ne leen liggéey ñàkkul Sénégal, liggéey ñàkkul Sénégal, ah, parce que y a pas de sous-métier. Nit saa yoo xëyee war nga mun di daan sa doole, bañ nag di sàcc, bañ di wax loo xamul, bañ di dugg foo xamul. Donc àddina bi toll nañ foo xam ne seul le travail qui paye. Te gis naa fi jeunesse bu déterminée, parce que boo xoolee ñun bi ñuy nekk jeune, ñun dañ doon nekk jeune di tux cigarette, mais génération bi defatuñ ko. Donc kon ñu ngi gën a développé. Mais li manqué rek mooy comme li ngay def ni, Yàlla Yàlla fay la, toog jeune bi toog di ma déglu, xam ne man bu ma xasee ba am 47 ans, 48 ans, nekkatuma jeune. Léegi jeune mooy borom 25 ans, 26 ans. Ça il faut nit ñi di ko bàyyee xel. Donc maa ngi lay ziar bu baax mami, di la gërëm si émission bi nga xam ne vraiment Man dama ko doon déglu rek, mais tey mu ñëw aussi ma nekk loo xam ne maa ngi ciy wax. Donc dama ci ànd ak mbégte ak kontante di woo sénégalais yëpp de l'extérieur ak ñi nekk ci biir dëkk bi, ñu bàyyi xel Linguère TV bi te xam ne vraiment mu ngi def émission bu am solo. Nit ki nga xam ne da nga toog am problème, ñu def la ci kaso bi te jombul kenn, ki jug sol dàllam di dox pour lu la dimbale, Yàllaa koy njëkk a fay. Moo tax ma ne la seen Linguère bi, yaakaar naa ne balaa koor gii di ñëwaat, incha Allah rabbi dinañ ci waxtaanaat bu neexee Yàlla.
Incha Allah, incha Allah. Xam ngeen ne suñu mbégte moom tey dama naan nañu bàyyi rek mu jël autoroute à péage bi, ndaxte lii dafa fort. Wax dëgg Yàlla am tey nag xam ngeen ne ñu ngi toogoon ak directeur Amadou Diallo bu di DG Global Logistique BTP. BTP di lu am solo ci réew mi, ndaxte li muy joxe ci emploi moo bari, ndax ndaw liy nekk ci oto bi, ndaw liy yëkkati conteneur bi, ndaw liy dem di terrasse ji, kiy morsali ji terrain, yooyu yëpp daf ciy bokk dugg ci biir ba nga xamante ne dafay lu am solo, ndaxte du ñëpp mën a xëy ca bureau yi, déedéet. Faaw mu am ñoo xam ne dañuy wàcc raxasu, te wàcc raxasu yi ci ëpp ñoom ñii ñoo leen di jox salaire, te ki lay jox salaire nga yóbbul yaay ak papa, kooku jàpp na ci yow bu baax a baax. Waxuma la nag loolu, waaye li muy def ci social ca Kaolack ga mu dëkk, di ko def ci fii mu dëkk ci Ndakaaru, di ko def ci jaamu Yàlla yi ko Yàlla booleel, dafa ñuy nëbbutu. Waaye defkatu social bu mag a ngi nii, kiy reggal biir yu baree ngi nii, ñu ni dañ ko ciy ñaanal Yàlla fay ko ci bu baax a baax a baax. Comme ni ngeen ko xamee nag, ñi ngi àndoon ak équipe bi. Équipe bi kan la? Mansour Mbaye, ma koy tooñee Bakary Ndaak, sama góoru bopp. Xam naa Bakary Ndaak bi sax nee na ma woon naa ko bàyyi. Donc waaye kooku mooy sama góoru bopp, ñu ànd moo ak moom ca ba ñuy tàmbali camp pénal bi ba tey. Sama beneen équipe bi nga xamante ne nag mooy sama ñaari doomi bopp yi may àndal fépp fu ma jëm, nee naa leen ba tey dama leen di nëbb de, ndax Sénégal ku ñu xam koy àndal léegi ñu yàq seen diggante, te ñii damaa bëgg ñu mucc, damaa bëgg ñu yàgg ak man. Waaye xam ngeen ni ñi taxawal lii yëpp nag, sponsor bi fi jiitu bi fi kenn nekkul mooy M3D. Maa ngi jàkkaarloog borom marque bi mu toog noonu di ma xool, waaye M3D xam ngeen ne moom mooy marque Linguère Diop bu bees bi. Dinañ ñawal góor, dinañ ñawal jigéen. Xam naa monsieur Diallo sax dina ñëw ñawal ko ci costume africain yi, daal di indil soxna yi waajtaayu korite gi. Bu ngeen duggee ci chaîne bi di ngeen gis ne shooting bi pare na, ma nga fa. Waaye numéro téléphone bi, yéen ñi bëgg a jàpp ci leketu Linguère gi, yéen ñi bëgg a participer ci yoonu camp pénal bi, changé wul, 77 la, 369 15 15, 77 369 15 15. Numéro bi ngeen xam muy butigu Kër Linguère tamit mooy 77 899 68 49. Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Sénégal yaatuwul, ñun ñi ko dëkkee bariwul. Dellu nag di leen wax ne boobu ba léegi yéen a ngi laajte date bi kañ la, date bi kañ la. Aha kay, camp pénal bi jàpp nañ ko le 20 bii la, le 20 bii di tombeeg wax dëgg Yàlla am koor gi di am 20 fan ci kattanu Yàlla. Ñu fas yéene nag dem camp pénal fekk jigéen ña. Waaye xam leen ne 300 mbubb du ay caaxaan, wala 200 et quelques mbubb du ay caaxaan. La ñu fa yóbbu woon daawaati jeeg, ndax 2 ans yi Covid bee taxoon, ñaan nañ Yàlla yóbbu lu ko doublé. Kenn ku ci nekk nag kaay nga jàpp ci, def ci sa loxo, ndax ñun yëkkati rek la ñu am. Waaye ku dikkit ñu ànd ak yow ci àndu gor, àndu teraanga. Date bi bu leen ko kenn fàtte, le 20 bi ñu jëm la fële ca maf camp pénal côté jigéen ñi, ndax xam ngeen ne nag damaa yàgg ak ñoom, macha Allah. Fii amaanillah, kenn gënu leen, macha Allah.